بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناظم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi topp seen site Dakar Live TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen bu baax te di leen ñaanal koor ak jàmm. Dellu siwaat nañu ci ni nu ko baaxoo defee ak yéen ci di leen indil seen naafile weeru koor, ngeen koy ànd ak Oustaz Moustapha. Mbokk yi, guddik 13 ci weeru koor, muy 13e nuit. Mbokk yi, ku ci julli ñaari raka, raka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, teg ca qul huwallahu ahad basaar wa jeex juróom ñaari yoon. Kon mbokk yi, naafila tey gi benn sëlmal lay doon di ñaari raka, raka bu ci nekk fatiha lay doon ak set lixlaas. Ku ko def dees na ko ca tabaxal njëndalu rëy ci aljana. Njënd nag mbokk yi mooy ab pale, pale boo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am junniy lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Te dees na ko ca bindal tiyaaba yi ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Kon mbokk yi, naafile gi doon lu amatee amatee am solo lool, di bokk rek ci liy feeñalaat ngëneel wooru koor. Yàlla na leen suñu borom subhaanahu wa taala nangul te nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, maa salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناظم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.